Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki askanu Kër Moussa, ñu ngi leen di nuyu ci turu coalition Yewwi Askan Wi bu Kër Moussa bi nga xam ni man Mame Khalifa Seck maay président cellule communication. Tey ñu àndoon ak cellule communication rek bëgg indi quelques éclaircissements ci li nga xamante ni ne mooy la ñuy dégg ci commune bi. Ñu ngi jaajëfal bu baax askanu Kër Moussa. 23 janvier génn nañu massivement voté ngir tànn kan moo nar a nekk seen maire ci 5 at yi nga xam ne moom la ñu jëm. Bi nga xamee ne jóge nañu ci élection yooyu, seetlu nañu yëf yi ni nga xam ne moom la doxe, xool nañu résultat yi, def nañ ci ay seetlu, def nañ ci ay jàngat. Waaye li nga xam ne moom la ñu bëggal njëkk a leeral mooy ne PV yi nga xam ne moom la ñuy gis nit ñi di ko génn, résultat yi nga xam ne moom lañu gis ñu koy génn par ci par là, gisuñ ci benn boo xamante ni ne conforme na exactement ak réalité bi selon ñun données yi nga xam ne moom la ñu disposé. Donc loolu ñu ngi wax ñépp ne coalition Yewwi Askan bu Kër Moussa loolu concerné wu ko, te résultat yooyu ñuy wax du ay résultats yu officiel, donc ñun suñu yoon nekku si. Donc dañuy remercier population bi parce que ci vote bi wane nañu ne majorité population bi, maire bi nga xamante ne moom moo fi nekk, ñoom satisfaire leen, parce que plus de 65 % de la population, ci lu amul benn werante, dañu voté contre monsieur le maire. Loolu ñu ngi ciy félicité askanu Kër Moussa, di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Coalition Yewwi Askan bi nag dafay am village yoo xam ne dina leen remercier particulièrement parce que gis nañu confiance bi nga xam ne am nañ ko ci suñu candidat, gis nañu confiance bi nga xam ne am nañ ko ci coalition bi. Foofu village yi ma nar a lim dañ fa remporter élection yi. Bu ci mel ni village u Kër Yaa Xam, bureau 1 comme bureau 2, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Kilomètre 50, bureau 1 comme bureau 2 ñoo ko gagné. Xay, benn bureau la am, ñoo ko remporté. Yadde, la même chose, benn bureau la am, ñoo ko remporté. Sañafil, ñaari bureau de vote yi fa nekk yépp, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Tago, bureau ba fa nekk, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Kayel, bureau de vote bi fa nekk aussi, coalition Yewwi Askan Wi moo ko remporté. Mbul, deux bureaux de vote yi nga xam ne ñoo fa nekk yépp, ñoo ko remporté aussi largement. Ñaxib, mu nekk dans la zone nord, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Tuuli, deux bureaux de vote yi nga xam ne ñoo fa nekk yépp aussi, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. De même que Palal, ñaari bureau de vote yi fa nekk yépp, coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Soo demee Xodd ba, ñaari bureau de vote la, benn bureau de vote bi coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné, beneen bi Benno Bokk Yaakaar gagné ko. Soo demee Xinin, la même chose, benn bi coalition Yewwi Askan Wi moo ko gagné, beneen bi Benno Bokk Yaakaar gagné ko. Boo ñëwee Kër Moussa tamit, gagné nañ fi ñaari bureau de vote, beneen bi Ndiassa Kayre gagné ko, yeneen sept bureau de vote yi Moussa Momar Ciss gagné ko légèrement. Donc village yooyu nga xamante ne ñoom la ñu lim yëpp, ñu ngi ci remercier vraiment toute la population de Kër Moussa. Te ku si nekk ci ñun xam na ne dans la zone sud, gox bu bees ak bunt bi dañu remporter daanaka village yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu yëpp. Loolu dafay wane ne askanu Kër Moussa dafa choisir changement. Ñu ngi leen ci féliciter là aussi. Maintenant, li nga xam ne moo tax ñu gën a àddu, wax nañ ko ci début bi, li nga xam ne moom la ñuy gis ñuy def PV par-ci par-là, résultat par-ci par-là, commission électorale départementale génnewu ko, sous-préfet génn ko, amul benn source officielle bu génn, ay tendance rek la. Même si am na ñoo xam ne sax nee nañu suñu candidat dafa félicité, mais suñu candidat amul kenn koo xam ne félicité na ko. Tendance yi nga xam ne moom la nit ñi di wax si la prononcé wu. Tendance nag tendance la, waaye ñun resté nañu convaincu. Am na loo xam ne kenn weranteet ko, mooy ne département bi Yewwi Askan Wi moom moo ko gagné. Au niveau de la commune nag ci la am ay werante. Léegi nag dañu xool, bu ñu paree dinañu déglu commission électorale départementale mu joxe ay résultats am. Su ñu joxee résultats yi par rapport ak données yi nga xam ne moom lañ ñor, par rapport ak yi nga xam ne relevé nañ ko ci ay manquements ak yeneen observation yoo xam ne def nañ ko, la coalition Yewwi Askan Wi dina prendre toutes ses responsabilités, incha Allah. Kon askanu Kër Moussa, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan ñëpp rek nañu suivre élection yi ni nga xam ne moom lay déroulé li ci des ci processus bi ba ñu génn résultat bi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu suivre ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaanal ñëpp a jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.